Souvent dañ koy def, am na sama mbokk yoo xam ne dañ koy def comme ndox. Waaw, loolu boo dugg ci koor gi moom bopp buy metti mënta ñàkk, mais ñoo xam ni day jeex ci boo defee 2-3 fan mën naa arrêté. Les cas de diabète, ni mu ko waxee léegi, ñi nga xam ne dañoo amee diabète de type 1, muy les diabètes insulino-dépendants, ñooñu yaakaar naa expliqué na ko clairement, ñooñu moom dañ leen di tere ñuy woor. Ñi nga xam ne diabète de type 2, nga xam ni dañuy jël ay médicaments, buñ leen di contrôler, ñuy dem ci seen médecin, ñu leen di xool, ñuy dem pharmacie, ñu leen di defal seen prise de glycémie. Bu fekkee am nañ matériel bi tam ñu koy defal seen bopp, da leen di permettre buñ aménager ni ñuy jëlee seeni garab yi, diggante bi ñuy dog ak bi ñuy xëdd, danañ mën a woor, mais à condition que ñuy dem consultation, ñu leen di contrôler. Beneen bi ci topp mooy les cas d'hypertension. L'hypertension moom, en général les patients yi nga xam ne dañuy ñëw si ñoom pharmacie, li ma leen di njëkk wax mooy dañ naan ma man moom damaa ragal garabu tension, ndax dañ naan ma boo ko tàmbalee dootoo ko ba. Waaw, boo ko tàmbalee dootoo ko ba mooy li gën ci yow. Moom lay wax souvent ne laay du pour nga, pour la vie, maanaam pour nga dund la, maanaam du da nga koy jël sa giiru dund, waaye da nga koy jël pour dund. Léegi loolu bu ko malade bi xamalee boppam rek, day xam ni moom tension bi mu amee kenn mënu ko faj. Docteur Mamadou wax na ko léegi, liñ man mooy stabiliser ko, te tant que yaa ngi jël say garab ñu koy stabiliser, maanaam kenn du la gën a ñoŋ ak guddi ci àdduna bi. Garab yi loo ko gën a teel a jël mu gën a baax. Boo ko teelee jël, di jël benn doom par bis, amaana boo ñu koy bindal sax garab bi du cher trop, day jar ay 600, 700. Ngay jël say garab respecté ko. Am naa ci ay malades yoo xam ne ay 5 at benn garab bi la ñuy jël respecté ko, seen tension toujours day normal. Waaye boo sàgganee tuuti rek jël benn boîte bi mu jeex, nga ni xool tension ñu la tension bi la normal, nga ni ah garab bi de comme dañ ni bu ko tàmmee dootoo ko ba, xaaral ma ba. Waaw, ndax benn weer rek laa defagul, garaawul. Loolu mooy danger bi. Boobu nag day jékki-jékki yéeg yéeg boo xam ni buñ la bindalaatal yeneen garab, dañ lay defal li ñuy wax bithérapie wala trithérapie. Dañuy boole ñaar ba ñetti garab joxandoo la. Bu ko defee ordonnance boobu gën a seer, nga war koo jël chaque weer. Loolu day xaw a indi ay jafe-jafe. Donc li gën daal mooy comme ni ko docteur Mahmoud waxee, nga teel a dem consultation, bu teelee xam ni yow mii da ngaa amee tension, sa temps garabu tension ñu teel la koo jox, nga koy jël pour dund. Ma répète ko encore, c'est pour la vie. Da nga koy jël ngir sa dund mën a ñoŋ. Te boo koy jël yi effet secondaire yi nga xam ni moom la tension di indi, lu ci mel ne ay AVC, ay angor de poitrine, yooyu yëpp da nga ciy mucc. Waaw, boo respecté say garab. Beneen bi ci topp wax na ko léegi, lu jëm ci ce qu'on appelle le estomac. Xam nga moom Sénégalais yi moom ñëpp dañ naan dama am estomac, dama am estomac. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañoo pharmacie ni la sama estomac bi rek damaa yëngal, ndax mën naa woor. Amaana mën ngaa woor, waaye dafa am toujours loo xam ni moom mooy jiitu. Bala ñu naan la mënoo woor, dañu lay defal fibroscopie. Fibroscopie, man mii di toog ak yéen di wax def naa ko, parce que loolu muy wax noonu daf may faral di daaneel. Mais boo ko defee ba ñu identifier exactement li nga xam ni moom moo nekk ci biir bi, benn garab rek mën nga koo jël di woor, di def li nga war a def lépp te du la amal benn jafe-jafe. Waaw, léegi loolu moom mooy li ma bëggoon juste réconforter ko, di encourager encore docteur Mahmoud ci présentation bi. Vraiment c'est de bonne qualité. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel.
Ousseynou Mbaye moom mooy yor pharmacie bi ci ñaari laaj ndax pompage bi Ndax liquide bi nga xam ne moom ngay jël ci bëccëgu weeru koor, ndax day àgg ci biir bàq gi wala ci biir put gi, ndax dina àgg ba ci biir liquide boobu nga xam ne moom lay jëfandikoo? Pompe asthme, pompe asthme, waaw, lu mel ni Ventoline.
Ah, maanaam ndax li mu bëgg a laaj mooy ndax ku woor mën na jël pompe asthme wala déet.
Waaw, ndax dina dugg ba ci.
Xam naa moo gën a gaaw déet.
Waaw.
Daf day jàll ak yooyu amul solo. Li am solo mooy ndax ku am asthme mën naa jël pompe bi, jëfandikoo pompe bi wéyal kooram wala déet.
Waaw. Waaw.
Wala déet. Waaw, yaakaar naa loolu la ci jublu rek, ndax jaar ci biir bi dem fee moom xamu ci dara, xamul fu muy jaar daal. Li mu ci jublu xëy na mooy ndax xam ki nga xam ne dafa woor mën na jëfandikoo lu kii pompe asthme. Li njëkk mooy comme li nga wax léegi, ordonnance bu ñuy renouveler tout le temps tamit, loolu tamit amul. Maanaam su ma nee amul mooy médecine amul fooy toll foo xam ne dañ lay jox garab rek ne la demal, yow mën nga koo renouveler fii ak ay ati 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 at. Ndax li may wax la, tension dañ koy saytu, da nga koy saytu. Tey mën na nekk 12, soo mu nekk 15, gannaaw soo mu nekk 14. Soo ko saytuwul di jël garab bi, xëy na yow yaa ngi jël garab bi te fekk ne maanaam jariñu la dara. Moo tax loolu moom du kii woo xamante ne bu dëgër la, woo xamante ne dañ ciy mën a sukkandiku ngir ni kii kat garabam bi mën na koo jël, da ko war a mën a jël à vie. Comme ni docteur wax la, bu ñu nee la garab yi da nga koy jël sa giiru dund, mooy tension moom dafa nekk ci maladie chronique. Loo xamante ni doomu aadama, bu ñu nee chronique mooy loo xamante ni ci nit dëkkaale la, gane si ne la te du deltu ginnaaw. Léegi nooy def? Xool noo xamante ni noonu ngay ànd ak moom ba dund ak moom te du la lor. Dégg nga, léegi loolu moo tax garab yi day aajowoo, moo xam am na ñoo xamante ne comme ni mu wax, waxuma la 5 ans, mais am na ñoo xamante ne benn garab yi jël 20 at ñu ngi jël seen garab boobu te daanaka du leen wàññi dara, du ñu am benn problème tension. Mais soo bàyyee ba sa cër yëpp sonn, loolu ci nit rek, bu ñu la bàyyee ba nga jàpp tey ki la war a dimbali tey, bu la seetaanee nga def yor sa benn 100 000 francs, muy xool ngay lekk 100 000 ba di lekk 100 000 ba 100 000 ba jeex, ba leb ba fees dell, mu xëy ñëw jox la 500 000, lu mu lay jariñ? Xam nga loolu du la jariñ dara, ndax da nga koy fayee bor toog, taxul nga mën a dem. Noonu la tuddee. Mooy su fekkee da nga am tension, teel ko am, nga jóg, nga xam ne yow balaa sa yaram di néew doole gaaw nga daal di koy dimbali. Bu ko defee nag yeneen feebar yëpp dootu la gaar. Waaye comme li muy wax, saa boo ko sàgganee, xamal ni boo demee ba ca kanam li nga doon daw da nga dund lu ko raw. Mooy benn, dootoo dund dund bu neex, mooy da ngay ñëw xëy xam nga naan benn doom, léegi ngay wëlbatiku di naan. Am na ñu am tension fii, am na ñoo xam ne xam nañ li may wax, da ngay wëlbatiku di naan ñaar ba ñett ba ñeenti doom. Waaye docteur yi dañoo mën a bind garab nga dem niñ seen ordonnance nañ yor di bind rek, fekk ne yow yaa toogoon sa kër ba mbir mi jéggi dayoo. Léegi nag nga ñëw ci docteur, docteur moom pour régler problème bi foog mu bindal la li nga méngoon. Loolu rek la, ndax kenn ñemewu laa bindal garab boo xam ne dafa fort, ndax tension boo bindee garab bu ëpp kenn mënu cee sàcc, ndax boo bindee garab bu ëpp tension ba wàcc, nit ki ñëw hôpital. Kon loolu kenn mënu cee nax kenn. Moom da ngay bind garab yi nga xam te ne moo méngoo tension bi nit ki am jàmm. Léegi bu ñu ñëwee ci garab boobu mu wax muy pompe asthme, yaakaar naa borom xam-xam na ñu ma ëpp xam-xam. Loolu moom wàllu kii la, man sax xëy na xaw naa cee sox tuuti rek, waaye loolu moom borom xam-xam yi ñoom sëriñ kii ndax ñoom ñoo ci war a sax gën a leeral. Waaw, mooy li nga xamante ni mooy li nga xamante ni tey ku woor mën na ko jël ak li nga xamante ne ku wóorul mën na ko jël. Loolu tënk bu gàtt la, mooy lépp loo xamante ne mën naa remplacer lekk, moom saa boo ko jëlee sa koor dog. Moo xam perfusion la, moo xam perfusion différence am na. Bu dee par exemple lu mel ni sa yaram tàng ñu defal la Perfalgan masala, Perfalgan boobu paracétamol bu ñu def, paracétamol la bu ñu def ndox, mais molécule bi ci boppam amul benn, maanaam composition bi amul benn jeexit ci wér gu yaram doomu aadama. Maanaam loolu yaakaar naa bokkul ci li nga xam ne dañ koy tere ki nga xam ne dafa woor, mooy indi ak pompe boobu ngay wax, ndax pompe boobu tamit du loo xamante ni tey jii dafa am suukar wala dafa am loo xamante ni mën na remplacer lekk. Waaye foog naa ñoom li ñuy bañ mooy, xam nga tey ci misaal, su ma waroon dem hôpital daal di tëdd, daal di léegi nañ ma defal sérum glucose, mooy suukar. Ah, bu ñu ma defalee suukar, man mën naa woor at weer wi yëpp te du ma yëg dara, ndax lay sonal nit ñi, man chaque jour ñu perfusé ma ko. Moo tax tout soluté bi nga xamante ni mooy suukar wala loo xamante Remplacer ndox, day remplir yaram. Xam ne boo ñàkkee ndox boobu nga ñàkk ndox da koy remplir, wala nga xam ne ni sërëm salé yooyu noonu moom boo wooree mënoo koo jëfandikoo. Waaye bu leeree ni maanaam garab bi comme pompe asthme yooyu muy wax, yooyu ay molécule kese la, amul benn jeexit ci wàllu lekk, ci wàllu lekk, ci li composé pompe bi amul benn composante boo xam ne dafay am rapport ak lekk. Loolu mën na ko jëfandikoo te du yàq kooram.
Macha Allah, leer naa ni xam naa ñu ngi dalalaale Serigne Bassirou Coly nekk fële ci hôpital Touba ci kanam, agsi na léegi ci jotaay bi. Xam naa laaj bi nga xam ne moom mooy topp mooy ki nga xam ne dafa amee jabet, doom bi nga xam ne moom lañ koy bindal tam koy jëfandikoo, day laaj wan waxtu moo ci gën, maanaam buy dog la ko war a jël wala buy xëdd la ko war a jël, wala daa war a xaar ba guddi gi xaaj mu soog koo jël.
Waaw, léegi ki nga xam ne dafa am diabète te di jël garab, comme ni ma wax sànq ne loolu man mënuma tëb tëb ni la waxtu bii wala waxtu bi, waxtu bi, ndaxte léegi nit ñi dañoo wuute. Am na ñoo xamante ni benn yoon lañ koy jël ci bis bi. Loolu bu nga jël ko boo dogoo, wala nga jël ko booy xëdd, wala nga jël ko booy kii, ñoo yem benn at. Xëy na bu dee garabu tension, mën nañ la ni booy xëdd nga jël ko moo gën, parce que boo xëyee da ngay dem seen say activité. Il est de préférence nga jël ko suba gi mu wàcce tension bi, nga dem nga liggéey sa liggéey ba ngoon, moom moo gën nga dem di bàyyi ba guddi nga di ko jël, après nga dem tëdd nelaw. Mais bu dee garabu diabète yi, ça dépend ci nan la. Bu fekkee ne suba ngoon la par exemple, da ngay wëlbati mbir mi rek, booy ndogu da ngay naan, booy xëdd nga naan. Bu dee ñetti waxtu la, booy ndogu da ngay naan, booy xëdd nga naan, boo demee bay reer nga naan, booy dog nga naan. Ndax koor gi li muy metti metti fi mu ne nii, boo xoolee ñun boo xoolee fi mu ne nii rek, ñun dañuy woor chaque jour, dañ koo bàyyiwul xel. Ndax boo reeree 8 heures tey ci misaal, boo reeree 8 heures, lekkaatoo, tëdd nelaw ba set, ñaata waxtu nga toog lekkoo? Toog nga 10 waxtu ba 8 heures, fu la 8 heures fekkee toog nga 12 waxtu yoo xam lekkoo fi mu ne nii, lekkoo naanoo. Te pourtant wàññiwul la dara, waaye bis bi moom moo xaw a kii rek.
Macha Allah, xam naa laaj bi mel ne sax ñëw na ci biir waxtaan bi, muy lan ngay dénk ki nga xam ne du def sport waaye bu koor jotee day boole manqué ndox ba pare boole ko sport yi, jàpp ni sport dafa baax ci weeru koor.
Waaye du ma ko digal kenn. Dëgg Yàlla, woor tàngooru tubaab bi moom, woor ba ngoon di takk say daal di dawi moom, dëgg Yàlla du ma ko digal kenn. Man moom loolu laa mën di moom daal, boo xësee dog moom ba lekk sa dara, naan sa tuuti café, bu la neexee xëy demal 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 dawi. Waaye tàngoor bi moom wóorut. Waaw, wóorut. Mooy te li ma wax sànq moom moo koy firndeel, mooy sa suukar mën naa wàcc ci diggante bi, sa tension mën na fee yéeg, nga am beneen problème, ba pare da ngay ñàkk ndox, mën ngaa déshydraté, muy indil la beneen problème.
Macha Allah, laaj bi ci topp mooy ndax café gu bëri, naan café gu bëri wala ataaya yu bëri ndax mën naa joxe jabet?
Ndax mën naa déedéet, café gu bëri, ataaya bëri, jëmmi café gi ak ataaya bi du joxe jabet. Li may wax sànq la, mooy jëfandikoo suukar bu bëri moom baaxul ci nit. Jëfandikoo suukar bu bari te doo def activité yu bari. Xam nga léegi fi mu ne nii ñun boo gisee feebar yu bari li ma doon wax sànq, suñu mag ñi dañ daan bay, dañ naan def loolu activité physique la. Boo jëlee jigéen ñi dañ naan tëll di soq di nangam ak nangam. Léegi xéewal bi yaatu na, dëbbatuñu, soqatuñu, bayatuñu. Léegi daanaka boo xoolee suñu bis yëpp ku ci dawiwul doo yëngatu. Da ngay xëy toog ba añ jot nga añ, tëdd nelaw, jógaat toog ba reer jot, ba julli jotaat. Yow daanaka julli rek moo lay tax a jóg fi mu ne fi nga toog daanaka. Boo paree war sa clim ak sa néeg def sa clim. Nga xam ne léegi yow li ñuy wax sédentarité, dañoo nekk léegi société boo xam ne dañoo sédentaire. Suñu dundin dañ koo soppi dem ci tubaab yi ni ñuy dundee te yëguñu. Looloo tax nag feebaru tubaab yi tamit ñëw gane si. Loolu rek la.
Macha Allah, bii laaj tamit muy laaj yan màndarga moo lay xamal ne yow mi.
Sexaw fi ne day mooy kinkeliba tuuti, day am jeex ci tension parce que da koy boo diurétique la, dafa bokk ci garab yi faj tension yoo xam ne dañuy wax diurétique. Diurétique mooy loo xamante ne day yokk li ngay tuur ndox. Fi ne boo jëlee sexaw naan ko naan, boo ci naanee daal tuur lu bari, da ngay seetlu ci saa da ngay commencé di tuur ndox parce que diurétique la. Diurétique boobu nag dafa bokk ci garab yi nga xam ne day faj tension, waaye nekkul loo xam ne xam nga du caagin da koy jël rek yem ci loolu. Dégg nga.
Macha Allah. Kii tamit day laaj maanaam ki nga xam te ne maanaam buy dog maanaam day naan ndox mu tàng wala buy yeewoo tamit balaa dem day naan ndox mu tàng, mu laaj am na loolu baax wala baax.
Waaw, léegi loolu moom comme ni ma wax sànq, xam nga science moom day dox ci firnde, maanaam ñu am ay preuve yoo xam ne day wane ne nit ki kat bu defee lii boobu moo gën. Ci wàllu ndox moom li ñu gis mooy ndox ko seral bu ëpp, tàngal bu tàng nga tàngal ko ba mu ëpp, seral ko ba mu ëpp, loolu yëpp baaxul. Li gën mooy mu digg dóomu. Xam nga wax maanaam ndox moo xam ne xëy na comme suñu maam yi daan def ndaa wala ndox moo taaj ba mu dal nga xel loolu naan moo gën ci wér yaram, ndax loolu boo ko seetloo sax fi mu ne nii muy ndox mu sedd wala ndox bu tàngee bu ëpp wala mu sedd booy seet booy naan doo man, ndax bu tàngee ba doo mën a naan lu bari, bu tàngee ba doo mën a naan lu bari, bu seddee ba ëpp doo mën a naan lu bari. Te yow la nga jublu mooy bés bi da ngaa ñàkkoon ndox. Léegi yow boo xasee dox fi ne nii nga naan lu nugg moom moo gën, parce que loolu day faciliter digestion bi. Parce que boo naanee ndox mu sedd bu ba mu ëpp tamit da ngay gaaw a kii pour nga suur day yomb, digestion bi du yomb trop, mooy pour nga reesal ñam yi ba du yomb. Loolu tax ñuy wax nit ki ni ko bu ndogoo na xaw a naan jiital lu tàng, mooy comme suñu café yi wala nangam, doo ko lekk. Mais bu caagee ni nag comme yenn saa yi ni koy déggee xëy na nag moom xam nga léegi réseaux sociaux yi tax chinois yi ñuy waajee ci fee moo na ndox naan ndox mu tàng kat gis nañ ni nangam ak nangam. Mais est ce que li am solo mooy est ce que am na preuve yuy firndeel loolu? Ndax bu fekkee ne amul preuve, ñun comme médecin yi dañu am sañ-sañ ni nit ki kat del naan ndox mu tàng moo gën, ndax li ngay wax wóoru la, amoo ci firnde. Preuve mooy firnde. Waaw, léegi nag li tasaaroo bari na trop, ñi ñuy wax fii ñuy jaar fee ñuy waar fee, waaye daal li am solo ba am solo mooy ndox mi moom mu tàng mu sedd. Man jàpp naa ne ndox mi nga xam te ne moom da nga koo yor nii mu nugg nugul nga maanaam ndox mi nga yor nii moom nga mën a naan ba yëg ni moom wax dëgg Yàlla moom màndi na. Waaye ndox mu sedd wala ndox mu tàng mënoo jël naan quantité bu bari bari ba yëg ni màndi. Man su may digle sama digalu bopp mooy ndox moom laay digle.
Macha Allah, kon ndox moo xam ne tàng sedd. Sedd taw laaj bi topp mooy yan xeet lekk moo gën a baax ci wér-gu-yaram?
Yan xeeti lekk? Waaw, mooy li ma doon junj sànq rek li may wax ci wàllu régime. Soo déggee régime da nga naan régime dafa xaw a nekk lu bari, dañuy gis ni régime dafa metti. Mais comme li may wax ni mooy sama naataango mën nañ ko prouver ci ay gëstu, dañoo dem ba wane ne doomu aadama su fekkoon ne tey ci li muy lekk su ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj lépp kii lay doon, maanaam moitié, maanaam ci xaaj benn xaaj yi li muy dund, li muy lekk ci bis bi su doon ay légumes ak ay fruits ak yooyu noonu, maanaam nit ñi mën nañoo dem ba sax kenn dootu feebar. Waaw, beneen xaaj bi nag nga def benn, da nga koy xaajaat ci digg bi, maanaam suñu jëloon plate bi nii dañ koy xaaj nii, ñun la benn xaaj bi nii da nga fexe nekk ay légumes, ay fruits ak yooyu, beneen xaaj bi ngay xaaj ci digg bi daal di nii na nekk ay jën wala ndawal wala nangam ak nangam, léegi ci des nag nekk ceeb ak dugub ak yooyu noonu. Waaw, loolu nag wax nañ ci bu fekkee nit ñi lu koy dundee moom wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy gën a wér, dañuy gën a am santé, moom dañu gën a am wér yaram.
Laaj bi topp mooy ndax cancer lan moo koy waral ak ndax mën naa wér?
Cancer.
Ndax mën naa wér wala mënut a wér?
Waaw, dégg naa. Léegi maanaam comme li ñuy wax ci wàllu cancer, cancer moom comme li ñuy wax bokk na ci feebar yi nga xamante ni xëy na lu bari la léegi. Duñ ne nag léegi la xew, xëy na xewoon na bu yàgg, waaye léegi xam nga santé dafa développé ba Moyen diagnostic, maanaam gëstuwaay, jumtukaay yi ñuy gëstoo daa gën a bëri te gën a ñoŋ. Loolu tax feebar yu bari ñu xam. Bu njëkk AVC boo ko amaan dañ naan xaw ma jinne ko mbéj wala nangam. Xam nga yooyu dañu ko daan wax. Boo xëyee sa gémmiñ benn ñu ne waaw moom rek ab jinne moo ko mbéj fële moo tax, wala daa nangam ak nangam, yooyu yëpp dañ ko daan wax. Fekk léegi fekk loolu bi ñu demee ba ci biir lañ xam ne lu nekkul loolu. Léegi nag cancer, jëmmi cancer, mënuñoo wax ni ci li ñu xamagul du loo xamante ne dañ naan lii moo ko waral wala lii wala lii wala lii, waaye day am ci loo xamante ni ci nit lu koy judduwaale, dañuy wax les facteurs génétiques. Dafa am ñoo xamante ni ci seen i deret dañuy judduwaale ay gènes yoo xamante ni maanaam da leen di ay laytaay pour cancer bu ci développé. Mais suñu nee la laytaay jaawewul, tegtalewul ni kooku dafay def cancer, déedéet, mais dafa am yenn yi mu war a sàmmanteel. Comme masala koo xamante ne tey ci xeet ci famille yëpp dañuy faral def cancer du foie, ma jox la exemple. Loolu ñaari ñaari day am ci deretam gènes yoo xamante ni ay kii yoo xamante ne ay ferñeent yu nekk ci biir deretam yoo xamante ni am na yenn conditions yi su dajee rek pour si cancer bi développé wu day yomb. Parce que cancer boo li ñu koy misaale mooy feebar boo xamante ni maladie des cellules folles la, mooy ay cellules yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir yaram ci boppam, mooy li defar foie wala nekk ci foie bi yooyu, ñooy jékki-jékki di multiplier wu, ni ñuy multiplier wu jéggi day, loolu mooy indi tumeur. Léegi nag loolu noonu tey bu fekkee ne yow xëy na da nga am gène boobu ci sa deret, nga wëlbatiku di jëfandikoo xëy na ñol wala ngay naan sàngara, nañ ko baax si kàddu comme fii moom bëriwul, mais boo demee ci yeneen dëkk yi ngay naan sàngara wala nga xamante ni yow sa yenn yu bëri doo sàmmanteeg moom, comme yenn bouillon yi nga koy lekk ak yenn di naan garabu wala foo toll la. Léegi yooyu day nekk ay facteurs yoo xamante ne yaa ngi dimbali cellule boobu noonu. Loolu nag suy multiplier wu, loolu mooy jekk ci indi cancer. Dégg nga, ay facteurs de risque la yoo xam ne dañuy wax tubaab moom lay facteur de risque, da ngay am ay prédisposition ak yenn yoo xam ne nag si sa dundin, ci sa fi ngay lekk parfois ni du loolu rek. Am na yoo xam ne comme cancer poumon yi ngeen di dégg, tux fi mu ne nii bokk na ci li nga xamante ne moo moom cancer poumon moo ëpp ci lu muy joxe cancer poumon mooy cigarette. Waaw, première moom mooy première cause de cancer au monde fi mu ne nii, di tux cigarette. Waaw, moo tax toujours may wax ni day delluwaat ci li ñu waxoon rek, moom daal wér-gu-yaram moom ku ko bëgg faaw sa dundin seet, mooy du xool li ngay lekk, parce que li ñuy lekk fi mu ne lu ci bari engrais yeeg pesticides yeeg yooyu yëpp tax na fi mu ne nii daanaka amatul vitamine bi mu war a am. Donc yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel rek, mais amul loo xam ne da nga naan cancer bi yëpp ko waral. Bañ nañ ko ba dañ koy wax saay-saay. Boo gisee ñuy wax maladie maligne, dañuy wax tubaab day wax naan c'est une pathologie maligne wala ñu ne bénigne. Maligne boo malignité mooy muus, mooy cancer ñaari ñaari du am mandarga yu ci ëpp boobu buy tàmbali doo ko gis. Buy tàmbali day def ndànk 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 ndànk, muy boo xëyee boo jekkee-jekkee na ba muy manifesté bu commencé am si fekk na jéggi na day. Léegi nag tubaab yi ñoom boo xoolee li ñu rawee, da ngay dem tubaab yi gis koo xam ne day am dañ koy opéré ay juróomi cancer, juróom benn cancer, parce que dañuy tàmm ci dem hôpital di def bon santé bi yomb na fa, dañuy dem tout le temps ñu leen di contrôler. Bon, boo surveillé gis benn cancer nga faj ko, gisaat beneen cancer nga faj ko, gisaat beneen cancer nga faj ko. Mais ñun amuñu habitude boobu, habitude balaa ñoo jóg fekk nag dem nañ ba commencé mu sonal lu dëkk, moo tax ñu jóg dem hôpital.
Waaw, li ci mooy man ndax mën naa wér?
Ndax cancer mën naa wér? Waaw, loolu ça dépend, mooy li ma wax léegi. Fi ne boo demee Europe, loolu laa lay wax nii, boo demoon Europe da ngay gis ñu ni la ak sàngam opéré nañ ko cancer du poumon, ak sàngam opéré nañ ko cancer du foie, ak sàngam opéré nañ ko cancer œsophage. Yaa ngi dégg loolu? Léegi nag loolu li koy faj, parce que cancer buy doog a tàmbali ci benn barab lay nekk, ci benn barab lay nekk. Waaye nag léegi su fekkee dafa yàgg, dafa dem ba multiplier ba jéggi dayoo, li ñuy wax métastase, day jaar ci deret. Bu jaaree ci deret nag day tas ci yaram. Mais bu xësee tas ci yaram bi nag moom daanaka moom mënatoo ci lu bëri, maanaam li ci ëpp tànk nga ci mën, parce que nekkatul benn giir boo xam ne comme cancer mooy giir. Giir nag dafa am bu bon am bu baax. Bu ñu nee cancer mooy giir bu bon. Giir bu bon boobu nag moom bu nekkee sa biir yaram di multiplier di multiplier, boo ko teelee gis da ngay dem dagg ko rek Après Yàlla mën na def sutura, dootu ñëwaat. Mais boo ko yéexee gis nag, day jàpp, bu xësee jàll ci deret bi moom ba laal yax yeeg yooyu, daanaka amatul, mënatoo koo faj ko wér. Xëy na da ngay def comme ni ñuy wax ay radiothérapie, chimiothérapie pour di ko calmer yooyu, di ko dàq, mais amul solution. Mais lu ñuy faj la ci buñ ko teelee gis. Loolu nag dañ ciy profité ñaax surtout suñu mbokk jigéen ñi, bu ñu seetloo seen ween ay doj, ñu teel dem hôpital, parce que ci fànn boobu nga ko mën a faje mooy prévention boobu noonu. Soo gisee doj bi, mën nañ ko saytu xool, bu fekkee am na kii, mu dindi ko benn yoon, am na ne doo évoluer dem tension.
Macha Allah. Laaj bi ci topp muy laaj ndax tension mën naa nit mën naa ñàkk tension, ndax nit bi dund mën naa ñàkk tension.
Maanaam doomu aadama moom koo gis muy dox am na tension. Comme li ma wax sànq, tension mbirum deret la ak mbirum sidit. Léegi day normal wala mu wàcc wala mu yéeg, ñett yooyu moo fi am. Mais kuy dox rek am nga tension. Léegi nag booy jëm mag nag, lu tax tension gën a bari ci ñi nga xam ne dañuy jëm mag, ni ngay màggetee ci sa jëmm noonu la cër yi tamit di màggetee, sa di néew doole, duñ am doole ji ñu war a am, xol bi di néew doole. Loolu moo tax ñoom ci ñoom la ñuy gën a nemmeeku ay problème mu tension.
Macha Allah. Laaj bi topp mooy dafa dégg ñu wax ni maanaam nit ki war na xool jabetam fu mu toll, sa suukar di ko xam. Muy laaj ban xayma mooy wane ni sa suukar baax na.
Xayma.
Ban xayma ci misaal, bu fekkoon da ngay appareil di ko xoolal sa bopp, ban xayma ngay gis ni chiffre bi bu jàggee baax na, kon mel ni tension ban fexe bu yéegee am 14 15 jëm kaw ak bu wàccee gën a jëm suuf, ban numéro daal mooy bi nga xam ne moom jàpp ne sa suukar baax na.
Maanaam comme ni tëb ni la tey boo xoolee suukar sàngam baax na, suukar sàngam baax na, loolu moom dugg ci loo xamante ne la day sonal nit ñi, ndax suukar, jëmmi suukar ci jëmmi boppam dafa nekkul loo xam ne day taaj, du toog benn barab, moom tension ñoo yem. Ki nga xamante ni tey bu jëlee bu ki nga xamante ni tey wala ki am jabet ngay wax.
Waa ki am jabet, maanaam ban nattukaay la yoo xam ne maanaam ñi suukar baax na.
Waaw, xam nga déjà bu ñu nee ki am jabet moom, bu fekkee dafa am appareil, suukar bi ci yoon warta yëg, warta ëpp 2 grammes, plus de 2 grammes rek suukar bi commencé naa yéeg. Bu fekkee ki nga xam ne bu yéesee 0,60, li ñuy wax un rek, mën naa commencé sax lekk, bañ faa xaar 0,60, parce que soo nee 0,60 rek moom mooy boo gisee 0 ci 60 rek, xamal ni suukar bi wàcc na te léegi nga def hypoglycémie. Foofu nag laa lay wax ne bu boobaa bu yoree tàngal bu saf suukar sax na ko may, duñ ko tere, ndax léegi foofu suukar dafa wàcc, dañ ko bëgg a yéegal. Léegi foofu tam naa fa jàll leeral, parce que am na loo xam ne indi na ci coow lu bari, bu gaañu woon xaw ma barab ban hôpital, ñu naan dafa am jabet dañ ko defal suukar, bu am jabet dañ ko defal suukar. Loolu ay wax, bu am jabet day jël suukar. Comme li ma wax sànq, ça dépend ci lan la, ban tableau la. Bu fekkee dafa ñëw hôpital suukaram wàcc, dañ koy suukar. Bu fekkee suukar dafa yéeg nag, duñ ko defal suukar. Loolu mooy acte bi dëgg.
Macha Allah. Laaj bi ci topp mooy ndax estomac ndax mën naa wér moom it?
Estomac day wér, day wér. Bu ñu defee fibroscopie ba xam maanaam ni yow estomac lii moo la dal, ban ulcère la wala moo xam gastrite, mën nañ ko faj ba wér su fekkee dama topp sa rendez-vous bi mu waree.
Laaj bi ci topp mooy yaram buy tàng, lan mooy waral yaram buy tàng?
Yaram buy
tàng.
Yaram buy tàng rek loolu daa xaw a kii, daa yaatu. Yaram buy tàng ci nag.
Waaw, koo xam ne ni yaram noonu tamit noonu laaj bi.
Koo xam ne foo toll rek yaram day tàng, Noonu la judduwaat.
day tàng, waaw.
Day aajowoo ñu laaj, dafa am ñoo xamante ne naturellement seen yaram dafay tàng.
Waaw, kon xam naa kon borom laaj boobu yéen a koy dégg. Xam naa xool ko mooy ci
Na waxit la li ma bëgg a laaj mooy maanaam xam nga saa suñ lay wax ni lii, balaa nga naan lii normal, da ngay xam li normal ci nit bi ba pare. Dafa am ñoo xam ne loolu mu ngi mel ni tension buy wàcc, am na ñoo xam ne fi ne boo jëlee seen tension bi dañuy am, te pourtant du leen yàqal dara. Ñooñu noonu lañ bindoo physiologiquement, noonu lañ mel, amuñu problème boobu loolu. Léegi ki nga xam ne tamit am na ñoo am yenn yaram yu tàng yoo xam ne koo xam ne xëy na moom mooy yëg ni yaramam dafay tàng, nekkul sax yaramu tàng, c'est-à-dire que boo ko yóbbuwoon hôpital ñu jël li ñuy seetee température, chaque fois suñ ko xoolee dañ naan ko sa yaram tàng, waaye moom Yëpp yaramam day tàng. Loolu ñaari du nit moom mooy constitué noonu. Xëy na nag am na yenn saytu yoon mën nañ ko saytu, yenn ferñeent yu manqué ci yaram, yenn vitamine ak yenn infection peut-être. Bu fekkee ne nag moom koo xamante ne yaramam foo fekk moom tàngul, dafa jékki-jékki tàng, loolu infection moo ëpp lu mu koy def. Loolu dafay laaj ñu saytu ko, mën na doon sibiru, mën na doon beneen infection.
Macha Allah, xam naa laaj bi ci topp moom, kii dafay laaj ne ki nga xam ne daa bëgg a faju te amul xaalis, nga xam ne bu rombee hôpital dan naan ko da ngay indi nangam ñu soog laa faj, te nee na moom jékkuwu ko, bu boobaa ba nan lay def? Ba ca toppee jàllaale na ba ci pharmacie yi, mu ni buñ koy bindalee garab bu demee ci pharmacie yi même bu amul luñ ko defal, luñ ko defal.
Waaw, su foofu moom damay sol mbubu avocat ba pare, danaa maa tontu. Léegi lu tax ñu jagleel ko hôpital te jagleel ko marché? Daa am sama benn waay bu ma ko mos a wax ni ma li nga wax nii daa ma hôpital ba boo fa demee dañ naan demal dagg ticket, demal def nangam, demal def nangam. Man ko léegi yow da ngaa yor boutique, way ñàkk yëpp bu ñu xëyee dinaa leen ne bu ñu xëyee dañ ñëw ci yow dina kër ga dara nekk, ndax da ngay tibb ceeb jox leen. Ñoo yem ante de, kii dafa xiif bëgg lu mu lekk, kee nekk ci hôpital. Léegi nag loolu boo gisee muy am, xëy na loolu du suñu coobare, xëy na ñun suñu sañoon, ndax suñu xam-xam lañ yor, suñu xam-xam lañ yor, te garab yi tamit ñun teguñu ko fi. Suñu sañoon tey jii dañuy nekk ci dëkk boo xam te ne xëy na état dana jox doole structure yi ba nga xamante ni seen ku fa dugg mën a faju génn te daf doo làmb sa poche, parce que loolu moo am ci yeneen dëkk yi. Doo làmb sa poche bi nag dañ koy def entre guillemets. Entre guillemets mooy tey dafa am comme politique bu xew léegi, mooy wàllu mutuelle. Mutuelle de santé yi fi ñu toll nii ñu ngi koy commencé di xam, parce que santé moo nekk loo xamante ni tey képp ku leen wax ni santé mën naa dem ba gratuit, day wax lu ko neex. Amul fenn, amul ci benn dëkk. Koo xam te ne moom wér gu yaram da ngay ñëw faju gi dem sa yoon, amul benn problème. Déedéet, yaa toujours day am koo xam te ne mooy fay. Kii fay nag mën na doon état, mën na doon keneen, mais chaque jour moom day am kuy fay, parce que nekkatul léegi médecine moo weesu léegi nga ñëw rek docteur bi moom mën nga koo gis, waaw damay jàmbat nangam ak nangam ak nangam, mu ne waa jël garab nangam sangam sangam sangam. Ndax loolu moom ci expérience am la waxee, mais amul firnde ni lii moo la dal. Léegi nag li ngay saytu, jumtuwaay yi ngay jëfandikoo, yooyu yëpp da nga koy jënd. Lu loo xam ne tey jii dañ koy may hôpital yi wala dañuy ñëw rek jox leen. Dafay am loo xam ne hôpital moom mooy jël, te li muy jël noonu ci nit ñi moom lay fayee personnel, moom lay fayee ñi nga xam ne ñoo koy liggéey, moom lay jëndee. Loolu dafa baax nit ñi xam ko. Bu caagee ne tey dañ leen di laaj pour laaj bi, te ku ñëw urgence danañ la jéem a taxaw lu gaaw gaaw, danañ jël sa malade. Léegi nag bindal la ordonnance di la demal uti ko, boo ñëwee ñaar ñaar balaa ngaa ñëw yenn yi danañ ko def. Mais yooyu tamit day am ay gàllankoor, parce que da ngay jël par exemple urgence yi dañuy am armoire boo xam ne ay garab waaye santé mbirum ñëpp la. Boo ñëwee dañ naan garab yi ku ñëw nañ ko teel a taxaw, maanaam bu waree perfusion nañ ko tegal perfusion, bu indee ordonnance bi ñu remplir, ñu remplacer. Waaye léegi ñu bari dañ koy def teg sa armoire, ñu mel ni man ñëw nga defal leen leen ba pare ñu ne awma xaalis. Loolu moo bari ci dëkk bi. Ah, léegi nag bu fekkee ne yow da ngay teg ay garab te garab yi wax dëgg Yàlla dañ la koy jaay, mayuñ la ko, nga jël ko teg bëgg lu gaaw tax nga ne léegi ku ñëw hôpital yow balaa moo dem di jëndi garab, peut-être loolu mën na jël temps, nañ ko faj. Waaye boo dajee sama genre bi ñu faj leen ba pare ba ñu yàqaliku ba taxaw daan la waaw léegi moom fi mu ne daal moom sëñ bi sant nañ la bu baax, ñu amul garab. Loolu mën ta wéy. C'est-à-dire tey bu fekkee dañuy waxtaan, il faut que ñun ñëpp tamit waxtaan li nga xamante ni mooy dëgg. Lii dëgg tey dëgg mooy ñii dañuy jàpp fii, ñi jàpp fii, ñu mën a dem. Loolu nag dara tanewu ci mutuelle de santé, parce que mutuelle de santé yi ngay cotiser, am na bu état bi kii mooy CMU, je pense 3500 la at bu jot. Xam nga loolu bariwut. Léegi ñu am ci lu ñu jàpp, yow tam nga am ci loo xam ne yaa koy féete. Mais lu ci bëri nit ñi feebar day bette. Léegi boo ko waajalul dañuy dama koy faral di wax kenn mu may ree, ma ne ko fi mu ne nii ñun ñi nekk hôpital sax dañuy fay. Mun ma loolu nu mu mënee nekk, ma ne ko ñun ñi nekk ay docteur di liggéey hôpital ñun da ngay fay. Waaw, weer wu dee da ngaa am ci mutuelle boobu ñu lay dagg weer wu dee ngay jël moo fajoo, booy faju tey ci mutuelle boobu ngay jël dem faj. Ñun ñi liggéey foofu te asamala nag boo xam ne dafa nekk. Léegi leneen it mooy ñi am Tey bu ñu ñëwee hôpital, doxalin war lañ war a doxal wala taxawaay lañ ci war a am. Taxawaay mooy yow lépp lu ñu war a fay nga fay, lépp lu ñu war a def nga def ko, loo war a génne sa alal nga génne sa alal. Mais ñun ñoo yor société boo xamante ne tey ki ëpp alal tey bu demee hôpital day jéem a fexe mu négocier ba nga xamante ne du fay. Loolu mooy li am. Dama lay wax li nga xamante ne moom moo am na service d'urgence dañ nekk ci hôpital. Da ngay gis koo xamante ne yenn saa yi da ngay dimbali ba mu dem, ñu ne xanaa xamoo diw mi, diw mi de moom nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Donc bu ñu attaqué santé rek, nañ attaqué yëpp. Société bi ci boppam lañ war a xoolaat fi ne bu fekkee ñi am ñi ngi dimbali ñi nga xamante ne bu ñu demee hôpital ña nga la nga war dañ war a def ña koy def. Ñi nga xamante ne amuñu danañ leen mën a dimbali. Te ko am tamit nga am honnêteté, xam ne social bañ fa teg.